Antoine ñàkk jom, et cetera. Mais dama leen di seetal wax sama wax jooju dafa garaaw. Sonko, ku ko songu sànku. Ku ko song nag, waxuma ku ko songul de, ku ko song, parce que Sonko day dox ci dëgg, ku am yéene bu rafet ci Sénégal la, xamee ko lu négatif. Xawma ku ko songul nag, mais ku ko song moom te amoo benn argument, da ngay sànku. Ñu ko defoon yëpp gis ngeen leen, ñii sànku, di sànku, di sànku, di yàqule, di toj, ñii dugg ci kaso yi, ay conneries. Noonu la dof bële Califourchon doon tenté pour violer ndaw si ba dugg ci kaso bi. Noonu la beneen dof bi, kooku noonu nga xam dafa mujjee daw dem Amérique di wax a wax wax ba naan ay capote dañ koy jaay tel tel tel, wax ju ñaaw, mujj ci kaso. Ba léegi Sonko laalul de, ba léegi Sonko laalul de. Adji Sarr mujjee daw, Mamour Diallo mujjee daw, Mame Mbaye Niang mujjee daw, toolu gars yi ña ngay daw ci bàyyi lu ñu yor yëpp, Doro mujjee daw, waa jaa ngi ca kaso ba, Lat Diop. Donc ña kay doon saaga ja ak wax jooju, 99% bëggeewuñ nii seen àdduna. Mais Sonko ko songu sànku, wax jooju baatin la. Donc Cheikh Sarr mii tamit ba léegi Sonko jàpp ko, moo signé loo xam ne tey ma nga garde à vue. Ki nga xam ni moom mooy Boy Ndoye, Ameth Ndoye, gis ngeen nu mu mujjee. Kenn ñaanalu leen ko, mais Sonko ku ko songu sànku, ku ko songu sànku. Jérôme Bandiaky gis ngeen fa mu mujjee. Sonko ku ko songu sànku, Sonko ak sa paral, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ak a neex a faral, mooy refrain. Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ak sa paral, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ak a neex a faral. Waxu xam-xam la nag, ab poète ko bind. Ñii daw, ñaa ngi Maroc, mënatuñ ñëw, menace wax mais dootuñ dugguti. Ñii daw, ñii seey, ñii làqatu, ñii bàyyi bi, ñii ñi ngi nangu seen kër yi. Gis nga Lat Diop nangu nañ ay kontam ak tëj, bloqué. Am na ñeneen ni dooroo ngi noonu, ñuy bëgg a jël ay terrain ak i këram ak yooyu lay nangu, et cetera, et cetera. Ñoom colonel Keita mujj foofu, ñaan lu ñu leen ko Yàlla daal, ñaan lu ñu leen ko Yàlla. Mais ñoom ñëpp boo seetloo dañoo mujjee am gàllankoor, wala du dëgg? Voilà, mooy Sonko ku ko song sànku. Ameth Ndoye gis ngeen jël oto jàmbur, amoo permis, mbëkk ab borom moto, génn wër ci média yi comme da ngaa ami média naan ay may nga ko, faj nga ko, kooku génn musuma faj, fii la ma mbëkk daw. Ñu dem corrompre ab gendarme, gendarme bi mu ngi ci kaso, gendarme bi dem bindal ko benn attestation boo xam ni tegu ko fenn. Ba pare à la place des numéro permis bi mu def ay pointillés, Ameth Ndoye ñëw remplir ko, bind numéro permis jàmbur boo xam ni Seneweb la nekkoon. Dégg leen de, Yàlla dafa garaaw de, tooñ baaxul. Ameth Ndoye dem gendarme ba defal ko benn xaritam, yónni benn xaritam mu dem ca gendarme ba, gendarme ba defal ko attestation à la place de turam ak santam ak numéro permis, mu bàyyi fa ay point. La ilaha illallah. Ba pare jox ko Ameth Ndoye, Ameth Ndoye jël bigam remplir ko, ñu ne mu bind ci Ameth Ndoye, jël permis jàmbur bu nekk Seneweb, benn boy bu nekk Seneweb, jël numéro am dugal fa. Faux, usage de faux, accident, daw, fuite, faux, usage de faux, lépp mi ngi tey, mi ngi ci kaso bi. Ñaan luñ ko Yàlla. Te Sonko moom ma ngay continuer trajet de. Gars yi dañuy tooñ di daanu rek, bup bup di daanu, dugg ci kaso yi, takk rëpp, sonn, ñàkk, ñii di fay, jële alal gu yëpp dem fay bor, nanga jéggi jóob, mujj di jooy, mujjee dem fay bor, noppi bu mu génnee. Sonko moom mi ngi continuer rek chemin moom. Moom ba léegi laalu leen, jegewu leen, ba dóoru leen. Moom daal mi ngi continuer rek. Yàlla ak ay ci victime ndeysaan. Boo doonee victime nii jirim, toog defoo dara, ñi lay saaga, attaqué, ngay de xool, fais confiance au temps, fais confiance au temps. Da ngay nekk fi nga nekk, toog fi nga toog, di leen gis ñuy daanu benn par benn, di yàqule benn par benn, di dugg ci kaso yi, di laal lu ñu leen laal loowul, wax wax lu ñu leen wax loowul, wala dugg fi ñu leen dugg loowul, mujj ca giita nga sax, mujj ca kaso, coono yi ca yow ngay dox sa sox rek.
Yàlla rek a jar a wóolu. Nekkal ci li nga nekk di dox dëgg, wóolu ko. Avec le temps, Yàlla dina mettre tout en ordre. C'est le meilleur juge. Loolu daal laa leen mën a waxal. Léegi nag, gars yi, waxtaan bi neexoon na trop, mais dinañ gën a ñëw ci yéen parce que xam naa ni bëgg ngeen dossiers yu mel noonu. Kan mooy réellement ki nga xam ni moom mooy Ablaye Sylla, fan la jaar, nan la xamee famille boobu, yooyu yëpp ay histoire yoo xam ne da ngeen ko bëgg. C'est vrai que da ngeen ko bëgg nag, mais dinaa leen ko jox incha Allah. Yooyu yëpp dinaa leen ko jox, yu ma xam la. Boo leen soxlaa léegi nag, dañuy dem parce que dañ nekkaat ci concert yeeg yenn affaires yi, dama war a dem répéter ji, et cetera, et cetera. Mais boo leen soxlaa benn dossier dëgg dëgg, bu ko xam dëgg dëgg li ci ne, boo leen ñëwee yéen ñëpp ne ma Mollah, dossier bi bugg nañ ko xam réellement, nga leeral ñu, mun naa ñëw leeralal leen. Voilà, mun naa ñëw leeralal leen dem. Waaye daal Ablaye Sylla Ecotra moom moytu leen ko. Waaw, ab bandi salte la. Baayam infirmier la woon, infirmier, xam nga ñiy faj xar yeeg bëy yi. Waaw, baayam loolu la woon. Waaw, infirmier, maay vétérinaire du moins, vétérinaire. Ablaye Sylla mii, baayam yorul, yaayam yorul, baayam infirmier la woon. Dinaa leen ci gën a ñëw. Voilà, ak nu mu dóoree ak entreprise yi. Voilà. Waaw, baayam infirmier vétérinaire, vétérinaire. Waaw, 23 milliards yi mu encaissé woon. Ñu ngi ñëwaat. Jaajëf sama gars yi, peace and love. En tout cas daal, dossier yu leen jaaxal dëgg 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 dëgg, ngeen bugg ci am lu leer naññ naññ naññ, wala moo waaye ma leeralal leen ko, dégg ngeen? Waaw, baayam vétérinaire la woon, dégg ngeen? Ah, promotionnaire Marème Faye Sall la. Voilà, Ablaye Sylla, sa lépp ngi nii. Ablaye Sylla, yaay xaj ba ngay tegal Macky Sall tee ataaya, ñi la yónni ci ñoom Masseck Ndiaye, Ousmane Masseck Ndiaye, di la yónni ci Talla, ministre Talla, Modou Talla, ah, ak feu Ousmane Masseck Ndiaye, ba Macky Sall di accéder au pouvoir, sa affaire yi commencé changer ak sa entreprise yi ak sa marché yi. Yaay bandi. Waaw, sa papa ngi nii ndeysaan. Waaw, ñu ko docteur Sylla moo ne woon le chef de CERP de Ndaam. Ndaam, Ndaam, xam ngeen Ndaam, ah? Papa moo ne woon chef CERP, CERP de Ndaam, dafa retraité. Papa moo nekkoon, baal leen ma, coggu Serigne Bara Dolly. Waaw, père, wax ma Serigne Bara Dolly bii de, Serigne Bara Dolly ma baayam, Serigne Bara Dolly député, père de Serigne Abdou Bara Dolly mii, Serigne Abdou Bara Dolly. Voilà, papaam. Voilà, papay Ablaye Sylla moo ne woon coggam. Voilà, mi ngi noonu, vétérinaire la woon, Touba, arrondissement de Ndam. Voilà, mi ngi noonu. Ñoom ñoo ay prête-nom lañ, ñoom Maguette Gaye, Malick Gaye du moins, Malick Gaye DG AGETIP, prête-nom ex BAD. Ablaye Sylla Ecotra, affaire AGETIP bi. Waa gars, ñu ngi doon waaye mënuñu wax lépp, waaye ah, dañuy wax loo rek, ñu ngeen nekk rek di ñuy wax, après di wax, di wax, di wax rek. Réew mi moom nañ ci xam lu bari, di ci wax tuuti rek, dégg ngeen. Jaajëf, bëggee nekk leen ci jàmm. À bientôt, incha Allah. Je vous aime beaucoup. Seen love.